Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant suñu ñaari waajur, waaye ñi ngi sant suñu wasila Sëriñ Babacar Sy, yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barke moo njabooti Seydi Hadji Malick yëpp. Di nuyu kilifa diine yëpp nag, di nuyu xalif généraux yëpp, di ko teg nag ci loxo Sëriñ Babacar Sy Mansour, waaye di ko teg ci loxo Sëriñ Mountakha Bachir Mbacké fële ca Touba. Di leen ziar lu wér a wér a wér a wér, di sàkku ci ñoom ñaan, di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Su ma tuddee noonu nag, yóbbaale nañ bépp xalifa généraux, waaye bépp kilifa diine bu nekk ci biir Sénégal ak ci bitim réew. Di nuyu nag mbokku téléspectateur Malikia TV fépp fu ñu nekk nag, di rafetlu ànd bi ñu ànd ak seen télévision Leeru Maodo. Macha Allah, télévision bi nga xamante ni moo leen di indil seen émission Jamonoy Tey. Ñu sant Yàlla bu baax bi mu mayee ñu fekke tey jii, comme ba si fi romb yëpp, Yàlla na yàgg teew. Seen émission Jamonoy Tey nag, ñu koy feggoog yaa Seyda Aïda Demba ak ki nga xamante ni moo di Chérif Cissé. Ñooy rafetal jataay bi saa su ne fii ci Malikia TV, waaye ci seen émission Jamonoy Tey. Nee naa leen lundi lay doon ba alxamis fii ci Malikia TV. May gestu rek balaa ñuy dugg ci thème bi, nuyu leen, tatagal leen, sargal leen. Yaa Seyda, ziar naa la lu wér mbaay.
Wallaay, maa ngi la koy delloo, soxna Njéeme. Aouzu bi samiil alimi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina sayiduna wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki julli di ñuy seetaan fii ci seen télévision Malikia TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàcce seen wàccuwaay, yi jël nuyoo bi yépp nag di ko teg ci suñu loxo suñu xalifa général des Tijanes di Serigne Babacar Sy Mansour ak ay rakkam ak mbokkam mu baax ma la ca Touba di Serigne Mountakha Bassirou. Muy nuyu mboolem ko safoo seen télévision Malikia TV Leeru Maodo. Soxna Njéeme, maa ngi lay delloo nuyoo bi, di nuyu suñu càmmiñ Chérif Cissé, ah, tëmbal glace luñ koy waxeeti sax.
Tëmbal glace njarmeew, tëmbal glace def si vanille.
Def ci vanille moom bu daa ci boolu miskàdd. Nuyoo baa ngoog, macha Allah taala.
Ah, jërëjëf yaa Seyda Aïda Demba Mbaye. Ma ni gees rek daal di nuyu Chérif Cissé Ngaari njarmeew tëmbal glace. Comme moom def na ci vanille, man tëmbal naa
Gis nga de, gis nga tubaab bi ndeysaan dañuy wax ni une maison sans femme, c'est comme un jardin sans fleur.
Waaw.
Maanaam daal jardin yi góor ñi gazon la nu, jigéen ñooy fleur yi.
C'est une école sans directeur.
Ñooy jaax na gazon moom mën nga ko dëggaate, du yàq dara. Fleur moom boo
ko la c'est une école sans directeur.
Mais macha Allah.
Macha Allah, bu ñu amul woon dañuy créer.
Jigéen bu ñu amul woon moom dañ leen créer.
Waaw, dañuy créer.
Moo xam bu baax luy wéttali góor.
Macha Allah.
Tubaar fakàlla, c'est comme ni may faral waxe rek, ñu muslu si seytaane, auzu billahi min seytaan rajim, du wax bisimilahi rahmaani rahim, fas yéene ko àggali sa alhamdulilahi rabbil alamin. Du leen delloo seen ziar, du rafetlu itam seen ubbi bunt bi, du rafetlu itam nu ngeen du tege, ndax tege am na solo, ndax teggi na ko gën.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Chérif, comme ni nga ko waxee, teg ak teggin fii ci Malikia TV, macha Allah, fii loolu rek fi am, yar ak i teggin, macha Allah. Di leen gërëm, di leen sant rek beneen yoon, fas yéene nag indi li nga xamante ni moom la ñu fas yéene teg ci taabal ji. Waaye nag balaa boobu rek damay fàttali nag suñu mbokk annonceur rek ñu daal di jokkoo ak service commercial, maanaam département commercial bu Malikia TV ci 33 832 64 66 44, 33 832 66 44 wala 77 608 65 81, 77 608 65 81. Buntu baa ngoog, kenn jaar ci ko defee ngeen jokkoo ak demoo département commercial bu Malikia TV. Loo leen fi indi rek ñu jaayal leen ko, fas yéene ànd ak yéen, maanaam fësal seeni produit ba ñëpp xam ko fii ci Malikia TV, rawatina seen émission Jamonoy Tey. Tey nag li ñu indi rek fas yéene koo teg nag ci taabal ji moo di respect. Respect nag dafa yaatu. Waaw, ndax yaa Seyda maa ngi ci waxtaan ak moom léegi di ko ci junj, mu ne ma yar ak teggin. Waaw, ma nga ca, lépp nga ca, yar ak teggin, yiw, am imaan, am tawxiid, am taysiir, am nasiir, am lépp lu baax daal mooy respect.
Waaw, li mu ëmb bari, li mu ëmb bari ba tax na il faut nga am yenn jikko yu sell yu yiw yi, njëkkee ko nag ci sa bopp. Waaw, parce que nag balaa nga respecté kenn, da ngay respecté sa bopp d'abord. Respecté sa bopp, respecté sa nawle. Respect yi ci gën a ndaw rek mooy romb rek nit nuyu ko, yaa Seyda, romb yaa Seyda ne ko asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Respecté mu daal la koy delloo.
Waaw, mu daal la koy delloo. Yaanal naa la, nuyu naa la. Loolu ci respect la bokk. Fonk sa bopp la bokk, ndax fonk sa bopp mooy fonk sa nawle. Boo fonkul sa bopp, doo mën a fonk sa nawle.
Wallaay.
Waaw, le respect nag dafa yaatu comme niñ koy waxee, ak ci forme yëpp nag, bépp forme respect rek daañ ci wax, daañ ko teg ci table ji, waxtaan ci. Bari na, bari na ay façon, bari na naka la ñuy respecté nit, bari na naka ngay respecté sa bopp, bari na naka ngay fonkee, naka ngay respecté sa société, naka ngay respecté sa waa réew, naka ngay respecté sa waa gox. C'est important. Naka ngay respecté sa waa kër yi, naka ngay respecté ki nga xamante ni yéen a sekk biir néeg bi, naka ngay respecté sax sa doom. Ak ñoo xam ne respecté wuñu sax seeni doom. Voilà, parce que tamit fonk sa bopp, fonk sa cër, fonk sa taxawaay, fonk fa ngay fonk sa bopp ba fa ngay teg sa tànk nga xoolaat ko, fa la ngay wax nga xoolaat ko, na ngay jëfee nga xoolaat ko, ba sa doom bu ko waree copier, copier lu baax. Respecté sa bopp la bokk, ca la bokk.
Wallaay, wallaay, ndeysaan, xam nga lépp, soxna Njéeme, ci teggin la rek. Soo fonkee nit ki, xormaal ko, ci sa bopp gu koy njëkkee. Ndax olof yi dañu ne nit du maye lu mu amul. Ku ne li nga am ngay joxe. Macha allahu taala. Xam nga nit ku nekk dafa war a am yar. Ndax yar, borom bi subhanahu wa taala moo ko njëkk a digle. Ndax nee na man mii nga xamante ne maa leen bind, maay seen buur di seen boroom, dama def benn maandute ci sama diggante ak yéen. Kon nga xamante ne Yàlla, macha allahu taala, moom moo digle cër, moom moo digle respect, moom moo digle na nga am taxawaay ba nga xamante ne société bi nga nekk ak ñi ngay dundal ak ñi nga nekkal, nga jox leen cër.
Cër ndax moom la njëkke.
Voilà, ndax moom mi nga xamante ne, xam nga Yàlla suñu toppoon làmbaay ñaaw, suñu toppoon ci suñuy julli yi ñuy manqué, li nga xamante ne moom la ñu warloo ci suñu digganteeg moom, lu bari ñu daal di koy xaw a sàggane, mu duñu seetaan rek. Xam nga suñu toppoon dëgg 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 topp, kon mu ñaaw.
Dafa fonk doomu aadama.
Waaye dafa ni dangeen may tooñ, ma leen di baal. Su ngeen ma dul tooñ, ma jële leen fi, indi fi ñoo xamante ne dañu may tooñ, ma di leen baal. Xam nga ni loolu fonkeel mënatu koo weesu.
Wallaahi.
Borom bi subhanahu wa taala
moo njëkk a respecté doomu aadama.
Ma respecté la. Macha allahu taala, ndax ma ngay wax ci alquran ni wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni. Dama bind nit ak jinne ngir ñu jaamu ma. Léegi jaamu boobu ñun la ñu war. Ku nekk xam nga yow la la war ci sa digganteeg sa borom, boo ci nekkee ak boo ci nekkul xam nga ko.
Dëgg la.
Mu daal di lay bàyyi ngir maanduteem, ngir yërmandeem, ngir mbaaxam. Ndegam ki la bind moo la mën a muñal, mën laa baal, mën laa bàyyi ci yenn yii, fonk la lool. Yow it nag dangaa war a mën a fonk sa bopp, ba mën a fonk nag say ñoñ, ñi nga xamante ne ñoom nga dëkkal, wala ñi nga xamante ne ñoom ngay jëflanteel, nga teg leen seen place nag.
Dëgg la.
Te xam ne li la Yàlla defal, sam papa daan na wax naan lépp lu la nit ñi di def, na nga ko muñal li la Yàlla defal.
Waaw kay.
Ndax Yàlla defal na la loo xamante ne am nga ko.
Wallaay.
Macha Allahu taala. Kon loolu war nga cee xool, dellu gannaaw ba ñi nga xamante ne ñoom nga jàkkaar lool, nga jox leen seen wàll ñoom tam. Ci li olof di wax rek naan, xawma lan dañ koy séddoo, waaye kenn du ko paccoo.
Kenn du ko jiiroo.
Waaw, lu bari kenn du ko.
Kenn du ko dégg.
Waaw, maanaam boo amee lu rëy, comme bu ñu rayoon tey Cissé, xam naa bu ñu rendi woon tey ñay.
Gàtt gàtt wu mag.
Bu ñu rendi woon tey ñay, macha Allahu taala, Ah, dañ koo war a séddoo, ku nekk ñu jox la ci sa cër.
Dañ ko war a saam séddoo. Sa nar.
Waaye doo jël nag wa rek, boo ko yóbboo sa kër, bu yàggee dina nëb, wala mu fees ci frigo ba doo am noo koy def, wala mu yàqoo fa. Te àdduna da nga
Du cere waaye dees koy laal. Waaw kay, akamaa dégg olof.
Macha Allah taala, yow ku dégg olof nga, soxna Njéeme, ndax tam Yàlla borom bi subhanahu wa taala ma nga fay wax: man amila saalihan fa li nafsihi.
Wallaay
Mu ne lu waay def boppam.
Waaw, boo guddee fan fekke.
Waaw, lu waay def boppam. Gis nga loo mën a def, nga defe ni nit ñi nga ko def. Yaa ngi koy def sa bopp te xamuloo ko.
Dëgg la.
Loolu nit ku nekk war na cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Dañoo war a respectante. Te gis nga, soxna Njéeme, gis nga yar ak teggin dafa neex. Gis nga fonkeel dafa neex. Bala nga koo xam rek nga gis benn xale fonk ko, te doonte xamula, xamoo ko sax, fonk ko rek ci bu ngeen jaxasoo rek wala ngeen daje, Da ngay gis da lay delloo cër bi, macha Allahu taala.
jox ko cër bi moom.
Waaye bu fekkente ne da nga koo fonk di def ko naka sa dul noona, dala koy delloo. Bu ko defee nag yow yaay Yow yaay seetaat sa bopp.
Fekkee ne amul jar. Waaw kay.
Yow yaa naan waa man, xale bii de ma ak a ñàkki teggin, xale bii ni ma def nag, xale bii lu tax fonk ma ko? Yow yaa koy war a njëkk a fonk, ndax léeg-léeg gis nga te xale yi dañuy kopp yu doy waar. Léeg-léeg nga gis ñu ne si men papa diw bi ci koñ bi ak ay yaru, wala yaay diw moom daal bu la rombee dina la nuyu, boo amee lu kii sax dina la defaral nangam, waxe la ko ak teggin, waxe la ko ak respect. Kooku ku ma neex la. Te xale yi dañuy jëw de. Léeg-léeg ñu ne papa diw bi ci koñ bi, wala ñu ne yaay diw ba ci koñ bi, wala ñu ne sama xarit bee, sama xaritu yaay bii di fi ñëw.
Aka bon. Aka soxor.
Nit da ngay njëkk a respecté sa bopp, fonk sa bopp, ku la gis fonk la, soxna Njéeme, macha Allah.
Wallahi, mu nekk lu am solo, le respect est réciproque, loolu la tubaab wax. Kon boo ko fonkal sa bopp balaa ñu laa fonk. Waaw, respecté sa bopp balaa ñu laa respecté. Chérif, lan mooy respect?
Waaw.
Yow loolu laa lay question boobu laa lay posé, Chérif, luy respect?
Soxna Ndiémé.
Ah, man du nee naa fonk la, yaa Seyda nee na naw la, respecté sa bopp, nangam sangam, expliqué na.
Respect.
Waaw, noo ko gisee?
Cër la.
Cër la, waaw.
Cër la. Cër boobu itam am na noo koy dundee, day nekk worma.
Waaw.
Ndax sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Si te ba bu na.
Dafa daan wax ni boo bëggee cër da ngay joxe cër.
Dëgg la.
Xam nga loolu ñoom ñu wax. For naa itam su waxtaanu góor gi Abdou Karim Ndiaye, jege ñaal sëñ Babacar. Dafa amoon worma ba nga xam ni bu séenee rawdu Maodo Malick si, yàlla na Yàlla yokk leeram, day simmi simmilu daal.
Ndeysaan.
For naa itam su jege ñaalee sëñ Saliou Mbacké, ku daan nekk ak moom, dafa ni masul gis seen dallu sëñ Saliou Mbacké, waxuma tegu su basang bi de, jege basang bi.
Mbàkke ba Macha Allah.
Ba muy nekk ak moom yëpp, nga xam ni ñoom lu weesu joxe cër, dañuy wormaal nit.
Ndeysaan.
Dañuy wormaal itam seen bopp.
Ñoom xorma xorma.
Donc boo waxee cër ak respect, su ay diggante la nekk.
Waaw.
Su ñetti diggante la ne.
Waaw, ban ak ban?
Diggante jaam bi ak boromam.
Waaw, benn.
Diggante jaam bi ak moroomam.
Ñaar.
Diggante jaam bi ak boppam.
Ñett.
Dëgg la.
Ñett yooyu fa la def.
Macha Allah.
Te bu nekk nag am na ay jàngat yuñ ci def si biir. Yow lu jiitu tey respect sunu borom moo jiitu.
Waaw.
Ndax moo ñu nekkuloo.
Waaw.
Kala nekkal.
Moo ñu bind.
Bind. Kala nekkal. Xam nga boo gisee moo ni nekkuloo, mooy bind bi rek, maanaam ku ni kun mooy nekkal mu nekk.
Moo nekkal, waaw.
Moo olofal ko noonu, moo ni nekkuloo.
Waaw.
Léeg-léeg da ngay fàtte ni ka tax nga nekk, da ngay dem ba am du sikk sàkk.
Waaw.
Moo tax sa waajur ak sa borom da nga leen war a fonk.
Waaw.
Dëgg la.
Léegi nag am na respect boo xam ne sa diggante ak sa morom la, cër la.
Waaw.
Am na respect ba cër boobu itam sa diggante ak sa morom. Dem na su waay dencante jëkkër ak jabar, am na lu ñuy joxante seen biir.
Muy respect.
Waajur ak doom am na lu ñuy joxante. Mag ak rakk am na lu ñu joxante. Ka lay jàngal ak kay jàng am na lu ñu joxante.
Waaw.
Ka yilif ak ko nu yilif am na itam lu ñu joxante.
Cër buñ joxante.
Joxante.
Surga ak ku la yilif. Yow su sa bopp am na loo xam ne yow yaa ko waralul sa bopp, ñàkk ko def.
Ñu ñaar ñuy bokk fi ñuy liggéey it.
ñàkk respecté sa bopp. Waaw.
Am na lu war a dox suñu diggante.
Waaw, loolu yëpp sa diggante ak seen morom la. Waaye ñu dend ay dëkkandoo. Am nañ seen diggante. Yooyu yëpp gis nga respect sa diggante, cër sa diggante ak sa morom, yooyu yëpp daf si génn.
Joxante cër.
Sa dëkkandaale, parce que boo gisee ñu wax dëkkandoo, ñun ñi diir gu ñu nekk, ñun ñaari waxtu yu ñu nekk ay dëkkandoo lañ nekk.
Waaw, ki ngay nekkal. Waaw, wallaay.
Diggante boobu am na cër yu kii ni. Am na respect boo xam ne itam Yàlla moo la ko bind, moo la bind, def la nga bokk su gën ji mbindee fi yu su lépp lu muy bind def doomu aadama mu nekk ngëneel.
Wallaay, malaaka yi
Yow itam am na loo xam ne da nga si war respecté sa bopp, si nooy soloo, su nooy waxe, si nooy comporté woo.
Surtout.
Si sa ay attitude.
Surtout.
Yooyu da ngay njëkk respecté sa bopp. Ñu wax ne respecte toi soi-même avant nga koy sàkku su beneen nit.
Avant de respecter son prochain.
Kon baax na ñu xool diggante yooyu yëpp.
Waaw.
Wàcc su kaw ba suuf. Nga xam ne dañuy def respect. Yow sa diggante ak sa borom. Nga xam ni ndeysaan man damay bàyyi xel tuuti du xool.
Am na lum la sant.
Am na lum la sant.
Di ko def tout le temps. Am na lum la tere, war nga ko mun a bàyyi.
Góor ga Abdou Karim Ndiaye daf koy wax wax ju baax, nee na nga fonk sa morom te doo fonk sa borom. Nga fonk sa waxtu morom te doo fonk sa waxtu borom.
Sa waxtu borom.
Dëgg la.
Buñ la waxee ñëwal ma ñëwal liggéey si heure sàngam, nga daal di fëx jël taxi. Te boo déggee Bu nu noddee Banque bi bu demee day tëj.
Wala heure sangam banque ba banque ba day tëj boo demut.
Wala avion bi buy dem nga nang, te boo déggee sa
Soo déggee nodd doo
Tardé.
nodd borom du fa nga nekkoon
Wallaay.
Fënatal ko.
doo fa jóg.
Dëgg la.
Boo seenee ngay sujjootal sa morom te doo sujjootal sa borom.
Est-ce que
Nga gis kenn koo xam ne da nga koy gis def ko kilifa, te fekk ña ka koy dawal sax moo ko ëpp daraja su Yàlla. Nga ñëw du ko sëggal, du ko sëggal ak du meles ci kook defaru.
Ndeysaan.
Ngay defaru sa kanamu morom te doo defaru sa kanamu borom.
Dëgg la.
Kanam borom.
Maanaam booy dem fenn du solo puudaru nangam ak nangam, te booy la nga fanaanoo boo xëyee booy jàkkaarloog sa borom noonu ngay dem.
Moom ngay jullee.
Wala ajjuma nga xool si na ngay nangam. Ndax ajjuma war nga ko par exemple du ko dem mel na kuy dem si xew. Lu simple daal, parce que suñu borom bëggul lu fës, bëggul lu ëpp. Nga sol lu set.
Maanaam nga sol lu rafet rek te set.
Lu yiw.
Lu set te yiw.
Te yiw, xeeñ parfum lu neex.
Lu neex.
Ku la gis kat xam ni kii dafa am rendez-vous, te ka mu amul rendez-vous
Dafa war a jàkkaarloog
Mooy boromam.
Mooy borom.
Waaye góor nag lañ ci wax.
Ah.
Góor lañ ci wax.
Waaw, góor jigéen ñëpp su wàll rek, l'essentiel nga xam ni su lu ngay jàkkaarloo. Ngay wormaal sa morom te doo wormaal si sa borom.
Sa borom.
Wallaay.
Nga xam ni loolu daf koy topp.
Mais yaa Seyda, Chérif lu mu wax noonu am na solo de, parce que tamit boo yaa gis koo xamante même góor, même jigéen. Même jigéen, nit ñi dañuy dem àjjuma fii def seen grand boubou bu baax, xam nga, daal di suuru ba baax, daal di def ba ah, mais Yàlla tamit bëgg na xet gu neex tamit.
Bëgg na xet gu neex, waaye warul ci jigéen, ci góor la war.
Waaw, mais jigéen ñi am nañ place bu ñuy jullee tamit buñ demee nag. Ah, ñoom du ñu déranger kenn.
Léegi mu ni
Jumaa waru leen.
Ngay ngay jox sa borom.
Waruñoo dem juma, c'est pas obligatoire. Waaw.
Déedéet.
Ngay jox sa borom. Nga jox sa morom te doo jox sa borom.
Nga def ko ci kër gi toog.
Wallaay wallaay.
Du def si sa morom te doo def si sa borom.
Def ba mu
Wallaay ndeysaan.
Xam nga daf ko topp ba mu gudd, nga xam ne loolu yëpp yere la.
Lii lépp alxuraan la. ndeysaan.
Mu lay delloo si nag su mujjantal bi, wante nee na bu la Yàlla ne cëf sa ruu, mun ñu sang la ba nga mel ni butéel.
Wallaay. Ci
Taxañ la ba nga mel na soble.
Ndeysaan.
Taxañ la ba nga mel na sayu ñaq.
Say ñax, wallaay.
Ñu daal la dugal sunu paxu borom.
Ci
Boo duggee si suuf borom, di nga xam ne sa borom du sa morom te sa morom du sa borom.
Dëgg la de.
Kon nga xam ni cër yooyu ñin war nañ du seetantal itam. Est-ce que fonk gu nu fonkee yenn sëriñ yi, am na ñu nga xam ne bu nu ko nun ko fonkee su ñun ñi nga xam ne dañ nekk suñu diggante ak suñu borom, buñ ko fonke woon noonu suñu borom, sëriñ yooyu dañ leen di ëpp daraja. Waaw, te ñoom itam dañ lay bëgg xooloo, dañ nekk sa diggante ak sa borom.
Loolu lan lay wax chaque jour.
Nga xam ne dañ lay jottali.
Loolu lan lay wax de chaque jour.
Bés bu nekk nag dañ lay delloo si ni la nit ñi ñëpp ñoo bokk borom.
Ñoo bokk, ñun ñëpp ñoo bokk ñu moom.
Te gis nga, am naa su benn nettali, benn wax dane ni ku nekk sa ndigalu, ku am sa sëriñ bu nekk su ndigal suñu borom, nga nekk su ndigal sëriñ boobu. Sëriñ boobu lu mu ñaan mu nangu. Yow muy taalibe, loo ñaan mu nangu. Parce que benn buum la rek, buum gu mu jàpp, boo si jàppee, bu xëccee mu ñëw, yow it boo xëccee mu ñëw, mu fekk si la. Donc nga xam ni cër ak respect boobu ñu am suñu diggante suñu borom, war nañ ko noonu fonke suñu waxtu morom. Su boo ko bëggoon yemale foofu rek, ñu fonke noonu suñu waxtu borom. Nga xam ni kooku sa diggante la. Léegi nag am na yeneen diggante, cër, sa mag ak rakk, jëkkër ak jabar, waajur ak njaboot, dëkkandoo, ñu bokk liggéey, kala jàngal métier. Diggante yooyu def am na si.
Yëpp ci biir.
Yow itam Am na cër boo xam ne nag, respect boo xam ne sa respect bopp la.
loolu jëm ca société.
Yow war nga yiw, war nga sell, ndax noonu la Yàlla binde. Yow dafa ni ko yow yaa wuutu, yow yaa ko wuutu si kaw suuf, war nga mel noo xam ne ku la gis rek day xam ne Surtout suñu borom, ndax suñ benn kilifa doon wax bu baax, da nga war a defar sa bopp ba nga xam ne ku la gis xam ne kii mooy taalibe diw.
nga amee comportement boo xam ne ku la gis naw la.
Moo gën dëkk di wax ne maay taalibe diw. Da nga ko war a def sa bopp ba nga xam ne
Maanaam lu waay di wuyoo da koy nuru.
Waaw, la nga nekk day sàbbal si yow ba nga xam ne soxlawul sax ngay taxaw ni maay diw. Boo taxawee rek ñu xam ni kii taalibe Cheikh la.
Maanaam dafay reflété wu.
Macha Allah.
Waaw, ndax lépp lu Cheikh wax, bu ñëwee, lu mu santaane woon, lu mu digle woon, Ñu yaa ngi si.
yaa nga ca.
La mu tere, kenn du la fa fekk, kenn du la fa seen.
Maanaam charte tarixa bi yëpp yaa ngi ca tënku.
Kon nga xam ne Voilà, yaa ngi si tënku. Nga xam ne gis nga maanaam wax dëgg Yàlla, lu ñu ko waxee nii, maanaam cër ak worma su wàll gépp, nga xam ne loolu day génne cër ak worma su wàll gépp guñ forme yëpp daal, Wàll si maanaam si ñetti wàll yooyu.
Te tënku ci charte tarixa bi mooy tënku ci li suñu borom wax. ci forme forme yëpp daal.
Bu demee ba si biir nag ñu faram fàcce ko, dugg daal su kii daal.
Waaw, Chérif génnee na forme yi d'après bi mu duggee ci lan mooy respect, wax na forme yi. Wax na forme respect yëpp nag vraiment, digganteeg sa boroom, sa digganteeg sa moroom, sa digganteeg sa doom, sa jëkkër ak jabar, ainsi de suite. Donc diggante yooyu yëpp, orma bi ak respect bi dafa war nekk, te loolu yëpp yara ko jiitu. Yaa Seyda, parce que tamit boo yaruwul am na yu bari yoo xamante ni doo ko mën a def, du nekk sax sa xel ba nga koy jëfee. Boo yaruwul doo respecté sa bopp. Boo respecté, boo yaruwul doo fonk sa prochain, maanaam sa nit ki nga nekkal doo ko fonk. Ah, boo yaruwul doo yiw, doo am iman, doo am tawhid. Comprendre nga, ça dépend. Donc loolu yëpp bu dajewee si nit ki, yar, teggin, iman, tawhid, li la boroom protégé, maanaam li la sa boroom sant nga di ko def, fonk sa digganteeg sa boroom, di nga mën a fonk sa digganteeg say waajur, di nga mën a fonk, parce que tamit Yàlla waajur la jiital ginnaaw bala ba nga ba yonent bu rombee sallallahu alayhi wa sallam.
ba yonent bi
Xam nga sa waajur yi la ñëw teg. Dem nañ ci bani macha Allah, su fekkee ni sax yaa ngi def li Yàlla sant, fonk sa ay ñaari waajur, yow ñu ñaanal la nga am sa ñaan.
Ñaan waajur.
Ku la bindal benn baa sax boo ko sangoowee day nangu.
Wallaay ndeysaan.
Baa rek buñ ko bindee jox la, macha Allah. Mais su fekkee amoo ñaar waaye na ñaanu ñaari waajur yooyu noonu dajewuñu si yow, buñ la bindaloon téere yi gën a màggit
dara.
Dara du baax.
Ndax dara du baax.
Kon boog forme yaa ngoog, comme ni ko Chérif junje, loonu ci mën a wax ci forme yooyu?
Waaw, ci forme yooyu, xam nga soxna Njéeme, maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu mi ñu tuddee Malikia TV bi, xam nga lu mu daan wax? Da daan wax ne su démb doon tey, damay lem samay téere yi nga xamante ne moom lay jànge xam-xam, dem jàngi yar.
Moom Sidi Hadji Malick.
Moom Sidi Hadji Malick.
Radiyallahu taala.
Su ma jàngee yar ba mu mokk, ma doog a ñëw jàng samay téere. Kon nga xam ne comme ni Chérif wax sànq rek, lu dul teggin teggin a ko gën. Gis nga Yàlla lépp ci teggin la ko teg, te teggin moom la jàngal Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi ba mu invité, ba ko Yàlla invité ca kaw, xam nga lu tax Yàlla jox ko lépp tegginam. Xam nga ni mbër mu day ni Yàlla, ku mu jox rendez-vous ngay dajeeg moom.
Subhanahu wa taala.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ku day ni Yàlla subhanahu wa taala. Xam nga ni tey jii nga mu ni la exil. Ku ma sa ñëw mu recevoir la, danaan la say dàll na nga ko summi ca tapis bi bu mu laal, comme li ko Chérif wax sànq daal di ne am na benn mag boo xamante ne bu daan dugg Tiwaawan day summi ay dàllam. Loolu lépp ci xorma la ak respect. Gis nga nit lu mu mayee rek, loolu la ko Yàlla di delloo.
Waaw, On reçoit ce que l'on ci lu baax, même ci bu dee ci lu bon, loo leble loolu lan lay fay.
ci lu baax. moo xam ci contrôle bi la. Ni amal ma chita kamaati dina tu daanu.
Ah, jeex Moom lañ lay fay de, bu dee lu baax, bu dee lu bon.
ku ne li nga leble moom lañ lay fay. Alayhi wa sallam. Gis bi mu ñëwee, respect Seyduna Muhammad bi mu am ak xorma bi mu jox Yàlla ak yar bi nga xamante ne ñëwee na ko. Moo tax gis nga soxna Njéeme, gis nga nit, personnalité lu baax la ci doomu aadama. Te gis nga ku am yar dëgg dëgg, personnalité dëgg mooy yar ak xorma ak teggin. Parce que nit ki nga xamante ne yow da nga koo war a seeti, yow yaa ngi xalaat melokaan bi nga war a mel. Tey jii soxna Njéeme, tey suñu président de la République doon recevoir tey, xam nga ni dañuy waajal suñu bopp. Dañuy waajal suñu bopp parce que dañu naan kii kat ak moom mooy njiitu réew mi. Dañoo woo. Woo na ma maak Chérif ak soxna Njéeme, macha Allahu taala. Léegi nag naka lañ fay demee? Loo bëgg a sol di nga ko xeeb. Parfum boo bëgg a xeeñ di nga ko xeeb. Waaw, digam kooku rek moom ngay fonk fii ci àdduna bi. Waaye lu day ni borom bi subhanahu wa taala di invité Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi am benn façon respect boo xamante ne, am benn doxalin boo xamante ne doxe na ko ba muy ñëw da ko ni carrément bul summi say dàll ci tapis bi. Exil ak say dàll.
Axel, yow ñëwal.
Ba pare yow ñëwal ba ci man. Ñëwal jege ma.
Man maa la bëggal sama.
Xam nga ni loolu ba pare yonent bi am benn personnalité boo xamante ne ba mu ñëwee xoolul lu xew foofu.
Fi mu sëgg la sëgg la.
Fa mu sëgg la sëgg. Moo tax gis nga yar lum la mayul, yaroo dikk du la ko may.
Du la ko Dëgg la de.
Nit ñi nañu am xorma ci seen bopp, am respect ci seen bopp. Wax ma dara sax, waaye comme ni ko Chérif waxee sànq rek, sa diggante ak malayka yi, waroo jékki-jékki rek futteekoo nu la neex. Amal respect ci sa diggante ak ñoom. Waroo jékki-jékki rek même sa biir kër summeekoo nu la neex. Ci say biir njaboot. Ba ci ndeysaan diggante ñaari way dencante yi. Tey jii macha Allahu taala, Chérif buy dugg néegu soxnaam dafa war a fëgg. Nit kenn du ko bett. Lu lépp ci ay xorma ak respecté nit ak fonk sa bopp la bokk. Waaye nu ma neex, maa ko moom, dama ko war a def, man daal, man maa jiitu daal. Gis nga li Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daan wax naan képp koo xamante ne yaa ngay yëkkati sa mbagg di wone sa bopp, di wone ni man la, doonoo ko.
Doo ko.
Ka ko doon danaan dégg ni tekk.
Dañ ko koy waxal sax nag.
Du ko mës a wone.
Du ko wane, dañ ko koy waxal.
fa mu toog Lay toog.
Waaw, te
ñëpp a koy joxoñ ndax Yàllaa koy def ci moom ba pare. Moom mu daal di koy jël, téye ko, boole ko ay teggin. Mu di ko mën na ko sax di ko nëbb, jékki-jékki rek Yàlla ni ah bilaay yéen a ngi wër, waaye ndekete kii la.
Waajaa ngi nii.
Ñëpp daal di lay joxoñ. Kon nit lu mu amul ci yar ak i teggin ak fonkeel ak fonk boppam, ñàkk ko du ko may. Yàlla nañ Yàlla xiirtal ci dégg ak topp ba ñu mën a am respect ci yépp yoo xamante ne moom la ñuy jëfandikoo. Ñun nañu am yar.
Nañu am yar.
Yar njaboot gi, njëkkee yar suñu bopp.
Njëkk a yar Wallaay wallaay, ñun ñooy société.
surtout ñun jigéen ñi.
Ñun bu ñu yaree rek, Bu ñu yaroo société bi yaru.
ñooy société.
Bu ñu respecté suñu bopp, société bi respecté suñu bopp. Te nag yaa sey daal lu ñu waxal ñu na.
Boo leen baaxee Boo leen baaxee, société bi baax.
Bu ñu baaxee, société bi baax.
Wallaay.
Mais benn jigéen bu mën naa defar société, benn bu baax, benn jigéen bu baax mën naa defar société lëmm. Xam nga, te ñun baax rek moo ñu war, ñun jigéen.
Wallaay.
Ñun baax rek moo ñu war.
Ñun fonk suñu bopp rek moo ñu wax, ñun respecté suñu bopp rek moo ñu wax.
Al ummu madrasatu.
Ndax ñun ñooy Société.
arab ne na jigéen école la. Ñun école lañ.
Ñun ñooy école.
Ci ñun la lépp di génne.
Ñun lépp la, ñun ñooy école, ñun ñooy société, ñun ñooy gouvernement.
Ñoo gouvernement.
Parce que nag kër gi lépp a nga fa. Kër gi ministère yëpp a nga fa, te ñoo ko boole dajale ko, téye ko suñu loxo.
Téye ko suñu loxo.
Kon ñun dañoo war a baax.
Ñoo ko mën a defar.
Waaw, chaque jour dama naan yal na nu Yàlla baaxal, comme ñun baax rek moo nu jig.
Wallaay.
Nga soxna Ndiémé.
Yal na nu Yàlla baaxal.
Soxna Ndiémé.
Waaw.
Boo nee lu ma neex def, doo mës a am lu la neex.
Déedéet, foo koy am? Doo ko
Doo mës a am lu la neex. Bare na nit ku xeeb ñaanu benn sëriñ, fekk yow yaa indiwul këll ba lay defale ñaan gi, maanaam sa ñaan waajur.
Mooy këll gi, loolu laa fi wax léegi.
Ñaan waajur mooy këll gi.
Waaw.
Waaw, ndax nit tey
Këll gi bu amul dara, yow dara du fa dem.
Bu robinet tëjee, ngay ñëw du kër soxna Ndiémé du fa ñaan ndox, di nga indi benn siwo boo tànqee ndox.
Waaw, boo def ndox bi.
Boo indiwulee siwo boo tànqee ndox, duñ am fu la def ndox, defal ndox.
Te mënoo koo def nii.
Moo tax ma ne ñaanu waajur dafa nekk këll goo xam ne si la ñaan gi du def. Nga xeeb nag ñaanu sëriñ bi, ndax sëriñ bi la ma ñaanal doxul, fekk yow yaa indiwul këll.
Waaw, yaa indiwul fu mu la defal ñaan gi.
Dafa am itam ay diggante.
Waaw.
Ndax diggante mag ak rakk. Maam Sëñ Tuubaa dafa ne yow muy xale, yow muy rakk, boo mënee bañ a bokk ak mag jataay moo gën.
Wallaay.
Maanaam dafa ni jataay mag ak kii sax duggalanteeg ñoom torop moo gën.
Wallaay sa
Bu fekkee loolu mënta ñàkk bañ am, nee na yow mi xale na nga ko féete suuf, te sa kàddu itam mu féete ko suuf. Bu mag ji waxee lu waxuwul, neen bu ko si topp.
Waaw.
Nee na bu juumee, na nga ko suturaal.
Bu ko gàgganti foofa.
Waaw, bu ko waaw, bu ko Kenn du
Baka waaw, suturaal ko. Kenn du gàgganti yedd mag ci pénc
yedd mag si biir la. Bu juumee na nga ko suturaal, bu waxee lu waxuwul bu ko si topp. Ba pare nag Bu soxlaa taxaw su wàllu am-am, su wàllu mën-mën, wala su yàlla xam-xam, loo ko si tane, yow mi xale nga dimbali ko.
Nanga ko woo.
Ndax xale dana am doole jege mag bu néew doole, mu am lu mu ko yanul ak lu mu ko fàggul.
Nit sax noonu nga koy defal.
Mais nga xam ni kon diggante boobu moom donc su lu mu ko tënkee mooy na xale weg mag, mag am yërmande su xale.
Waaw, wekk nag mooy fonk ko.
Weg bi nga xam ne nag xale daf Koy wege mag ak yërmande bu mag bi du am.
moo ko war a def.
Mag bi dafa am lu muy tanee xale bi. Ndax xale mooy doole, mag mooy xel. Lépp lu nit du def, doole ak xel ñoo koy defandoo.
Wallaay.
Te doole ak xel bu nu àndee, xelee jiitu.
Lay jiitu, wallaay.
Léegi yow muy xale, boo tàqali kook mag bi, mën nga yóbbaale sa doole, yóbbaale xelu mag bi. Mag bi nag moom xelam rek lay dese.
Xelam rek lay
Ndax mënul yóbbu dal xale bi.
Déedéet.
Kon yow xale bi yaa war a am du jox mag cër bi.
cër bi mu
Boo ko joxee cër bi nag, moom mu njukkele la yërmandeem.
Yërmande.
Lam la tane xam ko su àddina te xamoo ko, wala mën ko te mënoo ko, wala am ko te amoo ko, mu jàppale ko. Parce que léeg-léeg dañuy wax ni mën kott mbaam am na solo, mais xam jikko mbaam mu ngay kott moo gën. Te day fekk nga yàgg ak kott, te mag yàgg naa kott mbaam. Moo tax xale
Xam jikko mbaam mi ba pare kott ko moo gën.
Moo gën.
Waaw.
Ndax bu mbaam boo ko kott te xamoo jikkoom.
C'est que ni nga ko waxee dafa xaw a bar ci kiy déglu.
Waaw.
Ki seetaan.
Dama la bëgg wax ne mën kott mbaam am na solo.
Waaw, mais
wante nee na xam jikko mbaam mu ngay kott gën. Moo jiitu loolu.
Waaw.
Macha Allah.
Jikko mbaam mi ngay kott.
Kott moo gën.
Waaw.
Dafa mel na nga ni bëgg naa dem si benn dëkk. Am na solo xam dëkk ba nga bëgg dem, mais xam yoon ba ngay jaar ba àgg si dëkk boobu dara ëpp ko solo itam.
ba moo gën a am solo.
Parce que mbaam booy wor te xamoo ko jikkoom, sa xam-xam mën na laa réer wala lu ne xaj na si diggante bi. Sa xam-xam mën na laa réer wala seen diggante mën na metti.
Waaw waaw waaw.
Te mag bu yàgg kott mbaam day mbaam bi de boo ko làbbalee boor bii mu wangeetu la. Ndax yàgg yàgg naa jëflante ak mbaam, xam na ko. Donc mag daf koy dimbal xel foofu. Dañuy wax si benn xisa, benn buur boo xam ne dafa daan faagaagal askanam. Léegi ba mu yeewu suba teel ni day rey lu mag ñu fa nekk yëpp, ndax xam na mag day mag ñi dañoo bari pexe. Léegi mu faagaagal mag yëpp, xale yi nag jël benn mag denc ko, làq ko fenn. Ba benn bés buur bi yeewu xamul nu muy faagaagal xale yi, mu ne leen dama bëgg ngeen tabaxal ma kër si kaw asamaan. Xale yi jaaxle, xam ñu def, ñu dem si mag bi, mu leen waxu buur buy noot ak du faagaagal Doon ko déet. Yéen bu mu laaj loolu, dañ koy laaj mu defal leen plan fondation yi. Ba ñëwee wax buur bi ne ko pare nañ pour tabaxal la kër si kaw asamaan, mais dañ bëgg plan fondation. Buur bi ne leen lii du xalaatu xale, am na mag bu ngeen fi làq. Pour wane ni mag ak xale, war ma googu ak cër googu ñu joxoon mag bi ba denc ko, moo leen indil xale bi mu muccal leen su kii. Ndax lu mag fas, xale mënu koo fecc.
Dëgg la.
Lu yenn mbër yu mag di wax ni
Mag ñi dañoo mën a nas de.
Xale mooy xale, mbër yu mag yi doon wax xale moom mooy dégg dëkk, wante mag a may daan.
Xale may dëkk, gone may dëkk, waaye mag a may daan.
Gone mooy dëkk, wante mag a may daan. Kon war ma googu War ma googu buy indi yërmande dafa baax su xale.
Mag ma xel la koy daan.
Yow nga xam ni kat kii am na fu mu jaar foo xam ni jaaroo fa, am na fa mu faqasalu, mën na la wax ni yoon fii kat am na pax, am na gàllankoor. Yow mu dimbali la su nga mucc su faqasal boobu. Te yow moom daf si gaañu woon, te yow mën na la musal su loolu. Donc respect yooyu yëpp dafa am su bopp. Nit warul génn du sàggane boppam, warul sàggane ay kàddoom, la muy solo. Mais diine l'islam wax na nit ki respect bu muy jox su bopp, lu ñu wax ni le comportement vestimentaire. Wax na la booy sol na nga sol lu jot, na nga sol lu fat, Na nga sol itam lu yëmbax.
Lu fat. Lu yëmbax.
Maanaam boo doon wëlbati wax bi Nan bu mu dang, bu mu cëkk, te bu mu yaraax.
Bañ a xat. bu yaraax, bu mu
Nante sol yére yoo xam ne daanaka boo doon wax ay colistra, maanaam colistra mooy birig yooyu ñuy defar nga xam ne boo yëree gis lu si biir, ah, maanaam sol colistra la daal. Yooyu yëpp nag ñin dañ si war a xoolaat suñu bopp ñun ñëpp. Ku la si tane nga taataan ko, koo tane itam nga baaxe ko ko.
Nga baaxe ko ko.
Nga baaxe ko ko.
Macha Allah.
Sénégal jëm kanam.
Wallaay.
Diine gi taaru, diine gi rafet, jàmm ji am si diggante yi.
Wallaay ndeysaan.
Bon, mën ñu tënk yëpp sax su benn kii bu ndaw.
Waaw.
Wante bu ñu demaatee tuuti si kanam rek balaa ñu tëj, ñu duggaat su beneen diggante daal.
Dëgg la, dëgg la. Respecté sa bopp bokk na ci nga respecté ni ngay solo ak ni ngay comporté woo. Yaa Seyda, jamono ji suñu société bi doy na waa, xale yi nu leen neex na ni solo, lu leen neex na ni sol, lu leen neex na ni sol, nu leen neex na ni solo, muy góor ak jigéen nag.
Ak nu leen neex la ñuy waxee.
Lu neex la ñuy waxee.
Lu leen neex na ni waxee.
Lu neex la ñuy waxee.
Xam nga tamit bon.
Wallaay.
Yenn col ko yi ñàkk fonk sa bopp la.
Xam nga ak
Ñàkk respecté sa bopp moo tax ngay solo nen ni.
Wallaay waaw.
Boo respecté sa bopp doo copier lu bon, da ngay copier lu baax.
Xam nga waaw ndeysaan, xam nga tam.
Ku la ne bul faale, bul toppatoo.
Wallaay ma ngoog.
Te dee ko sóoraale.
Façon terme
Mais sóoraale bi seen bopp rek.
Waaw, xale yu góor yi ñi ngi ko cek fii si ginnaaw. Xaw ma cek lañ koy wax.
Xam nga yooyu yëpp, xam nga yooyu yëpp.
Gambien yi naan ko yuutal, man de yuutal la ma jaaxal.
Ah, doy na waar. Xanaa du mooy tubéy bi ñuy sol ci ginnaaw mu nga xamante ne yëpp ci biti lay nekk.
Waaw, mooy cek.
Doy na waar di xale jigéen itam.
Ñoom it dañ koy def fa zalika.
Yi nga xamante ne moom la ñu war a nëbb ca biir néeg ba muy sutura. Ñu ñaari way dencante war koo Ci biti lañ koy génne.
til kese, til kese.
Bu ñu solee tubéy daal di sol, nga gis muy feeñ ndeysaan, macha Allah taala. Gis nga soxna Njéeme, boo fonkee sa bopp di nga fonk nit ñi, te dina am lu bari loo xamante ne di nga ko jomb, ndax nit dafay jomb. Xam nga yow mi nekk ci sa biir kër, jur say doom, ku ciy génn rek war ngaa xool, ndax nag Sénégal gii kat kenn dofatul.
Déedéet.
Ñépp a xam li xew. Boo toogee sa biir kër sax léegi mbedd mi sax mi ngi ci biir kër yi, ndax télévision yaa ngi fi, internet baa ngi fi, macha Allahu taala. Lu la réer ci àdduna bi rek léegi sax mën naa ne sax ma ne la àdduna bi lépp ngay xam.
Waaw, ci sa biir portable.
Kon nga xam ne léegi nii ay bay bayal ak dama koo yëgul woon ak lii de kañ la xew. Kilifa gu nekk war na cee bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni soo amee njaboot na nga ko jàngal dawal fas, na nga ko jàngal féey, na nga ko jàngal fet. Fet mooy flèche, ndax lu nekk bisam dina mës a ñëw.
Mooy fit.
Fit, waaw.
Mooy fit.
Waaw, fit, waaw.
Lu ne bisam dina mës a ñëw. Gis nga tey jii loolu mu waxoon egsi na ci jamono bii. Tey jii macha Allahu taala, tey boo demee nga jàngal sa doom judo wala karaté, tey bu di génnoon ci biti agresseur yi bëgg koo gaañ, mën na défendre boppam.
Waaw.
Tey jii bu doon da nga yóbbu sa géej sa doom tey, ngeen bëgg a am accident, macha Allah, Yàlla tere, ci géej gi, bu mënee fay mën na mucc.
Day mucc, muccaaleel.
Tey jii bu ñu nee jàngal sa doom dawal fas, tey jii tey boo yor benn ay oto nekkoon ci kër gi, jàngaloo sa doom mën a dawal, nga bëgg fu mu la yóbbu wala urgent am ci kër gi, fekk ñëpp mën nañu dawal, kenn nay jël daal dawal, doo dem di uti chauffeur wala ngeen xaaral ba diw moo fi mën. Da ngay jàng lépp ngir ëllëg.
Dëgg la.
Waaye doone rek man dama nekk benn innocente boo xamante ne ci biir kër gi laa nekk, man yaay laa, xawma lu xale yi di def, xawma fa xale yi dem, xawma xale yi fa ñuy dem lañ fay def. Nit dafay saytu. Waaye xale yi, li nga wax nii, li ñuy sol ci biti, léeg-léeg xale génn nga ne kii xanaa bàyyiwul kenn seen kër.
Dafay am.
Léeg-léeg xale bu góor génn nga ne waa kii lan moo tax mu bàyyi doom ji mu mel nii. Gis nga yar bi, tànka royuñu ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tànka jëluñu jikko ya nga xamante ne suñu mag ñi dañ koo amoon muy démb, fa nga xamante ne yow fa nga jóge, ñu delloo ko suñu bopp, delloo fa suñu bopp, delloo fa suñu njaboot, lu nekk dina sooxe, soxna Njéeme.
Dëgg la.
Lu nekk mën naa sooxe.
Lu nekk mën naa sooxe, macha Allah.
macha Allah taala. Mën naa sooxe.
Li ñu dese si waxtu bariwut.
Doy na waar.
Xanaa 8 simili la rek. Bu ko defee rek ci tënk, Chérif, ci yow laay njëkke, si yow laay njëkke, yow laay jublu. Fonkati googu nit ñi fonkati seen bopp, lan nga xalaat ni moom moo nekk base bi?
Fonkati googu.
Ci tënk rek.
Waaw, su tënk. Lu ko indi mooy ñàkk teewlu, ñàkk bàyyi xel, ñàkk nemmeeku. Man barka démb dama nekk sama néeg rek, tourné rek, daj ci benn peintre. Man ko waa fëggloo mun ma dama gis bunt bu ubbeeku.
Est-ce que
Man ko loolu bu ko def. Yow ubbi nga buntu kër gi à part ba dugg si couloir bi ak sama mu tourné rek daj ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Su benn waxtaan bu daan ñëw su buntu kër nit bu fëggee, day nekk ndeyjoor wala càmmoñ.
Sallallahu alayhi wa sallam. Càmmoñ.
Du jàkkaarloog bunt bi parce que day ragal boo ubbee bunt bi
yem ci Nit ki.
daj ci moom.
Déet, doo yem si nit ki, bëtam jiitu ko si biir néeg bi, parce que boo jàkkaarloog bunt bi, nit ki boo fëggee mu ubbi.
Kooku moo jàngale yar.
Nga xam ni loolu, xoolal yar googu. Bañ na boo déggee àll bi ñuy wax mbañ gàcce, mooy nit ñi bañ a dog si loolu.
Moo ko jàngale.
Maam Sëñ Tuubaa dafa naan ni balaa ngaa dugg su néeg, bul dugg mukk mukk la wax su néegu jàmbur te yëgluwuloo. Fëgg la wala nga ne bisimilah, asalaamaaleykum, te xaaroo ba ñu la agsi nga dugg. Loolu yëpp dafa nekk xeetu yar. Te lu ko ñàkk indi léegi, nit ñi duñu teewlu. Man damay nekk sax, même bu ma gisee douche bu kenn nekkul sax, damay tàmmal sama cër du fëgg ba mu kenn nekk fa, parce que cër boo ko tàmmulee du ko yar. Day mujj dem ba buy dem du tàggu sa xel.
Dëgg la.
Da nga ñëw rek fel benn buntu douche rek, fekk fa koo xam ne waroo ko fekk, mu sàggan.
Wallaay
Nga si am gàcce, mu si am gàcce.
Wallaay.
Donc ñàkk teewlu, ñàkk nemmeeku, ñàkk bàyyi xel. Te léeg-léeg nit daf lay xool ni la jàkk, mel na oto sax, ñaar oto bu ñu rombante sax da ngay def code wàññi sa faar, mais dañ lay xool ni la jàkk, mel na kuy seetaan télé, duñ sax dawal bët.
Loolu lépp Alxuraan
Te loolu yëpp dafa bokk si xeetu ñàkk yar ak ñàkk jox respect. Te comme ni ngay wax rek, sallallahu alayhi wa sallam bu daan dugg ba dugg su néeg, na nga gumba.
Da nga yëglu.
Boo génnee néeg bi da nga luum.
Na nga lu.
Maanaam bul fa xool dara su biir. Boo génnee itam bul fa wax lenn.
Bul fa
la Nga wax.
jàngale.
Jërëjëf Chérif, nekk na lu am solo.
Moo ko jàngale.
Xam naa li duuf ci nag bi xajul ci cin li.
Wallaay, macha Allah.
Macha Allah, mais l'essentiel a été dit comme niñ ko waxee. Liñ fi wax yëpp njëriñ xam-xam kese la. Yaa Seyda, ñu bàyyi la nga tàggoo rek.
Waaw, macha Allah taala, may nuyu rek encore suñu papa jooju dëkk Almadi di Birahim Diagne, di meeru Sàkkal.
Tàggoo bu dul tàggoo.
Ndeysaan, macha Allah jugee gu ma Sàkkal, maa nga fa, dañu maa teral te dañoo baax.
Kon jugee goo Sàkkal ba tey, yaa Yaa Seyda Dafa mën a gane ji nag.
Waaw, noonu rek laa mel.
Man de booy demati doo ma fi bàyyi.
Alaaji Sëriñ Ñang moo ma fa yóbbu, ndeysaan, ñu teral ma.
Chérif, Buy demati Sàkkal du
Man daal maa ngi Gàmbi. Man maa ngi Gàmbi.
Ñu teral ma.
Ah,
Ñu teral ma.
Gàmbi la.
Macha Allahu taala, ma koy ñaanal Yàlla rek, doomam jooju mu koy ñaanal, muy Issa Diagne, di xarit ci suñu papa Serigne Ñang ak ñoom Aminata Mbengue Ndiaye.
Ah, Issa Diagne sama doom baay la.
Waaw, macha Allahu taala, ak di nuyu nag Mor Samb, le grand griot boobu nga xamante ne moo yor porte parole am, maanaam moo koy waxal. Macha Allahu taala, démb rek Ñu amoon benn ndaje bu mucc ayib fële ca maison de parti. Fa lañ ma invité woon, dama daal di dem.
Yaa Seyda day politique, kii day politique.
Politique gu ma sax de, xanaa sa xarit bu invité rek nga daal di dem.
Waaw.
Waa ñëwul dara, ñaan Yàlla rek lépp daal Yàlla na nekk jàmm.
Amiin.
Yàlla na sedd guy.
Amiin, amiin.
Képp kuy ut daal, Yàlla na la Yàlla jox. Di nuyu waa Parcelles Assainies bu baax a baax, ñoom honorable député Alioune Badara Diouf ak ñoom ndeysaan Macha Allahu taala, mbaa ci ñaxasoo.
Yaa ngay politique de.
Di nuyu sama yaay nag, Ajaratu Ndey Sali Dieng, di ñaan Yàlla moom tam li muy ut Yàlla na ko Yàlla jox.
Kii li fi wax yi politique nee na.
Ak sama yaay Ajaratu Ndumbe Jaata Njaay.
Mi ngi métti de.
Man doom politicien laa de.
Ah, waaw. Feeñ na, feeñ na, feeñ na.
Politicien laa.
Ma ne li nga fi wax yëpp politique la.
Macha Allahu taala, waaye dama leen di nuyu rek ndax léeg-léeg ñu ne ma yaa Seyda am yóbbu ñu ci daara ja, wala yaa Seyda am addiya bi.
Waaw, baax na.
Xam nga loolu lépp, macha Allahu taala. Waaw, bu ko defee nag ma war leen a ñëw rek sédd, dinaa leen jox seen wàll incha Allahu taala.
Amul benn problème.
Waaw, macha Allahu taala. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw, taala wa barakatuhu. Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf yaa Seyda. Macha Allah, comme d'habitude, toujours égal à elle-même. Waaw, yaa Seyda, macha Allah, ak a baax ay da dem baay. Chérif, tàggoo bu du tàggoo.
Waaw, li nga wax yaay Seyda ak a baax, da ngay saalum saalum dañuy wax ne bul wax nit dafa baax, da ngeen dafa baax su man.
Dafa baax si man.
Waaw.
Yaa Seyda dafa baax si man.
Man ku ma invité wul place wala sëpp kànja, man sa baax mën ma ko seede.
Yow de dinaa la bett.
Waaw.
Yow daal Chérif jox na la doléance am.
dem Gàmbi.
Kon boo gaaw.
Dañuy dem Gàmbi.
Non, place moom ba Gàmbi laa.
Gàmbi la ñuy jëm ci Xadi Yàlla suñu demee ak ñu ko mën a togg.
Waaw, ban
ak sa suppu kànja boobu ñuy def xob, yow xam nga ci dara de si.
Bi def kereng kereng.
Xam nga Waaw, xam nga baax moom respect.
Waaw.
Lu si sëñ Abdou Aziz Sy tënkoon dafa doy tënk rek. Boo bëggee cër da ngay jox cër. Sëñ Abdou Aziz Sy loolu la wax. Sëñ Touba moom, maam sëñ Touba dafa ni foo bëgg nit ñi féet la fa, neen da nga koy féete nit ñi te Yàlla tax.
Wàkk bala ay
Wallaay ndeysaan.
Féete nit ñi nag, foo bëgg nit ñi féete la fa yomb na, Yàlla tax boobu ñu si rax nag moo xaw a jafe. Yal na Yàlla def itam lépp lu ñu def ñu boole si Yàlla suñu borom.
Amiin.
Nga xam ni su tuuti Tuuti suñu comp suñu borom fees na suñu këll bay tuuru.
Na Yàlla kese. Wallaay.
Waaw.
Jërëjëf Chérif, jërëjëf yaa Seyda. Nuy ziar bu baax a baax ki nga xamante ni moom lañ mariné la jamonoy tey di soxna Assi Sy. Soxna Assi Sy, ñu ngi lay ziar lu wér a wér a wér, waaye parrain bi di sëñ Bass Abdou Khadre.
Abdou Khadre, wallaay ndeysaan.
Moom mooy nekk parrain bi. Dinañ ci dox ay jéego yu baax, dem seeti leen, Ànd ci ak sunu nijaay, dinañ ko baaxe, macha Allah.
càmmiñ lu baax la.
Ànd ak sunu nijaay dem daal di leen jagleel ki nga xamante li nga xamante ni moo di jamonoy tey, di émission bu am solo fii ci Malikia TV. Kon soxna Asi, nuyoo baa goog, waaye ñi ngi ziar ki nga xamante ni moo di soxna Faat Si Dabaax, kooku sama yaay la, sama yaay la. May nuyu Alima Si, kooku sama sœur la, macha Allah. Di leen gërëm nag, di leen sant yéen ñi teew woon émission jamonoy tey ci biir Malikia TV leeru Maodo. Du ñuy nuyu bu baax a baax a baax sunu nijaay Makhtar Ndiaye, moom mooy borom télé bi, macha Allah. Ñu koy ziar lu wér a wér a wér, di ko ñaanal Yàlla fi mu jëm Yàlla na yoonam àgg, Yàlla na ko Yàlla leeral, waaye Yàlla na ko leeru Maodo te leeral ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm techniciens yi nekkoon ci ginnaaw yëpp, di nuyu, di gërëm suñu maquilleuse bi, macha Allah, moo jaar ci musóor bi, dama fàtte tur bi, waaye nag beneen yoon daan ci dellu si incha Allah.
Yaru bu bëgg a dee.
Moom ci boppam ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, suñu maquilleuse bi. Di gërëm nag suñu secrétaire, waaw, madame Si, madame Si mi ngi fi baax ba dee, madame Si ci ay café ak ay thé, macha Allah.
Ah, ay croissant.
Baax si ñëpp, voilà.
Lu jafe.
Chérif nee na madame Si baax ci ñëpp.
Di joxe croissant nag suba teel.
Di Waaw, di ziar.
Ah Chérif, xam nga ci dara.
Man yëg ba croissant.
Ah, di kontaan bu baax a baax ci ñëpp ñi nga xamante ni ñoo bokkoon ci émission bi ba mu yemb.
Croissant yëg nga ko.
Boo leen ko déggee rek mooy ñi nekk ci ginnaaw di caméraman yeeg, ah, preneur de son yi, réalisateur, ah, ki nga xamante ni mooy montage bi, kiy coordonné émission bi, ñoom ñëpp ñi ngi leen di gërëm, di leen sant.
Ñoom Babacar ak Très Dégé.
Ah, di leen jox
Malick ak macha Allah.
Di leen jox daje ba ëllëg incha Allahu rabbi.